Gis nga ni mu demee. Mu am ay moor, comprendre nga, ñu dem ba ci biir, Ndeye Khady Ndiaye génnaat wax ay waxam que ni moom dina toog waxaat dëgg bi, mu jur ay polémique. Lan ngay wax ci loolu?
Pour ñu ubbiwaat dossier bi, elle est prête.
Non, loolu moom xaw ma ci dara, sincèrement.
Mais lan moo ci sa xalaat ak coow li ni mu bëree woon ba mu am ay moor et tout, mu wëlbatikuwaat waxaat lii?
C'est dommage ndax bakkan yi wadd. C'est désolant ndax bakkan yi wadd, donc mu mujj ci ay détails, su ma ko mënee tuddee noonu, mais xaw ma ci lu bari moom.
Dégg naa aussi da nga dem parti Kiiraay, Alima.
Kiiraay dem bay ku dul man sax dana dem.
Ah, lu tax? Ah, jaare waxtaan baa ngi gën a neex. Lan moo tax loolu?
Alima
Da nga kii doo Sonko wala yow Jomaay nga préféré?
Non, Damay
Wala fa demee noonu?
Kiiraay. Kay mooy Jomaay.
Damay tooñ, mais xam nga Sénégal dafa am nu mu tëddee. Réalité sénégalaise bi mooy ñun bi ñu ràññee politique Sénégal ba léegi nii, mooy parti au pouvoir souvent day am ay ralliement yu bees yu am doole.
Mën nga ñàkk.
Mais bi ñuy waaj gàmmu, gis naa ci internet bi yéen ngeen titré ni Diop si dem na Kiraay.
Mais Diop si
Waaw, mais la moom moo def déclaration bi aussi.
Gis naa ñeneen ak ñeneen ñu dem Kiraay. Loolu yàgg na am ci parti au pouvoir. Non, man moom, pour dire vrai, man ku neex laa rek. Man moom aw ma benn problème, man ku neex laa man.
En tant que citoyen.
Waaw, man zéro stress, aw ma benn problème. Sonko ak Bougane ak Diomaye ak aw ma ci problème. Bu mu ci mënti doon, nañu fexe ba bu réew mi yàqu, ndax ñun ñëpp Sénégal la ñu bëgg. Ku fi génn Sénégal, doo fi génn Sénégal lu mat weer wala lu ëpp weer. Yàgg yàgg da ngay dellu si. Yéen ñi, man mi ak ñeneen ak ñeneen ñi ñuy seetaan, am na ñoo xam ne peut-être am nañ possibilité dem toog ca yeneen dëkk ya, mais defuñu ko parce que Sénégal la ñu bëgg.
Macha Allah.
Donc du coup ñoom bu ñu laajee baatu askan wi, dagaan ko ba ñu jox leen ko, mais nañu xool au fin fond du Sénégal coono yi askan wi di dund.
Politiquement parlant, naka nga gisee?
Sénégal dafa dëgër.
Dox na wala dox?
Doxul, dafa dëgër de. Ah, xale yi fi mu ne, man nag Sénégal, xam nga, neex dëkk bu neex la boo maanaam Sénégal yenn saa yi da nga naan est-ce que xam nañ li ñu bëgg? Ñun folli lañ gën a mën ko fal de, ndax ku fi toog nee nañ la jug fi.
Dañoo juumoo.
Non, Macky Sall bi mu fi toogee dañoo nam Ablaye Wade. Ñu ci ba dañoo nam président Ablaye Wade. Bi Macky Sall demee, Pastef ñëw, ñu ne dañoo nam Macky. Pastef toog na, Pastef après pousse nag kiiraay Jomaay Sonko, léegi Jomaay nekkatul Sonko.
Ñëw fi ñu accueillir. Après Macky ñëwaat ñu accueillir.
Macky ñëw fi, ñu naan ko bi nga fi jógee ba léegi réew mi doxul.
Mais alors ba léegi lan mooy solution bi? Loolu lan mooy solution bi?
Mais dara lu dul ñi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi, nañu fexe di liggéey. Gis nga, sénégalais dafa am yoo xamante ne dama sama yaakaar la, état am na ay réalité, mais sama yaakaar mooy sénégalais boo ko yombalalee dund, yombal ko dëkkuwaay, yombal ko feebar faju, yombal ko njàng mi ak xale yi bu ñu jàngee pare am lu ñu jàpp, président bu ko yombal mën nga fee def 100 ans.
Et pourtant Sonko mu ngi woon ci yoon.
Ñun yi mooy suñu problème. Ci yoonu?
Ci yoonu wàcc bi. Foofu laa doon dem.
Nan ko waa ñëpp a ko yëg te déjà ñun amuñu xaalis. Réew mi bi fi Macky nekkee dañoo wax naan réew mi dafa Macky. Fi mu ne réew mi dafa Jomaay Sonko, mais
Mais ko Jomaay Sonko de, Jomaay kese la.
Jomaay kese la.
Waaw.
Mais Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Non, Alima nag génn ci léegi dafa
Sonko nekkatul Jomaay, mais kon réew mi dafa Jomaay, amuñu xaalis. Ba pare ñu bëgg ci yokk di yokk ay essence ak yooyu, c'est compliqué. Ah, yooyu dafa doy waar.
Macha Allah.
Ok Alima, ñu ngi lay remercier bu baax.
Jaajëf.
Di bañ la téye lu yàgg, mais guddi gi noo koy doxale tey? Bu la nga di def de.
Waaw, guddi gi.
Booy def balaa wala?
Waaw, guddi gi nag moom, xam nga, Man li ma tàmm wax, ñu gàmmu Tiwaawan moom, ñun bu ñu ñëwee gàmmu, sunu objectif li muy nekk moom mooy suuxat sunu cofeel Cheikh Seydi Aboubacar, njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick.
Ajaratu.
Ñaaree guddi d'habitude man su ma génnee dem seeti sama am naa sama ñaar wala ñetti xarit yu may seeti. Bu ma génnee kër Mbacke Diop, may dem kër Ablaye Ndiaye Ngalgu, kër Ndey Binta Cissé, dem kër As Ndaw. Ah, Aziz, waaw, bu fekkente ni guddeewu ma danaa fa jaar, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Les projets d'Alima, gis nañ ne fan yi nga lancé sa chaîne YouTube.
Jaari dem yi nga xeetu seytaane goo xam ne yow yàlla na ma gudd fan, seytaane woo. Am naa yeneen yu ne sama xel. Télé moom nekkagul sama xel.
Mais nag li Yàlla li tubaab naan faut jamais dire jamais. Mais nekkagul sama xel. Am naa yeneen nag yoo xamante ni moo nekk sama xel, mais du télé, waaw.
Chaîne bi ni mu tudd?
Alima Ndione officiel YouTube, dem leen ngeen abonné fa. Waa Sénégal 7, waa Click Dakar, dem leen ngeen abonné ci Alima Ndione officiel. Ah, moo gën de. Ah.
Doo ñu recruter.
Naa Pape Ngagne moom, fu mu mujjee patriote yi, nu mu mujjee patriote yi? Pape Ngagne sama mag ji, nu mu mujjee patriote yi? Ah.
Xanaa ñu may ko jàmm.
Ana Idali moog Wally Seck lan la?
Jóge na Sonko, dellu na ci Macky.
Mi ngi ci Macky, doo bàyyi patriote yi. Mais patriote yi, lu tax ñun tamit patriote yi tamit, lu tax ñëpp di dem? Ah, li tasukat bi doon wax, dama koy tas tasaare ko.
Alima, kontaan nañu.
Merci beaucoup, jërëjëf.